Ruknul Hikam. Wajtanibil kibra wansax laa tutil amala waltaqhari nafsa fi birrin wa imaani. Kun zal muru'ati laa tanfakka za adabin warham sagiiran wa waqqir kahlal ixwaani wa kun xariisan alal ixlaasi fi amalin waxshal muraa'iina turran xawfa niiraani waltaku cinda mulaaqaatin lahum abada kaman yulaaqi usuudan batna wiidaani. Kam caamilin camalan yarju najaata bihi yawman bihi llaahu yajzi kulla insaani wa laysa yajzi lahu shay'an siwaa nadamin. Sacyu riyaa'i wa tarku sacyi siyaani. Laa taxju annaka fi shay'in izaa cajazat yaa saaxi nafsuka an sacyin wa kitmaani. Mbokki jullit yi, soppe yi, xarit yi, ñu ngi dellusi ci suñu Ruknul Xikam di yàggale ak yéen nasaaix yooyu nga xam ne kilifa bu baax moo ko def di ci yar ay taalibe. Mu ni nanga ma moytandikul rëy. Rëy malaanum Yàlla la. Yàlla nee na sama malaan ku ko xëccoog man ma sànni la sawara. Rëy sama malaan la man Yàlla, ku ko xëccoog man ma sànni la sawara. Waaw, lu rëy rekk walla nga diis sawara nga dëkk. Kon nag ma moytandikul rëy, te it na nga doon ku laabiir. Laabiir, na nga laabiir. De biir, maanaam laabiir mooy sa biir set, sa biir set, laab biir, biir bu laab bu set, nga xam ne li nga bëggal sa bopp moom nga yéene ñépp. Koy conseiller li nga xam ne bu doon yow noona ngay def, loola nga koy wax. Waaw, loolu lañu tudde nit ku laab biir. Te itam bul def boroom mébét yu gudd lool, bul guddal say mébét. Waaw, waaw, bul guddal say mébét. Zarhum yakulu wa yatamattau wa yulhihimul amalu fa sawfa yaalamuun. Guddal mébét baaxut. Waaw, Yàlla taggut seeni boroom. Kon bul guddal say mébét. Te itam na nga not sa bakkan, wal taqhari nafsa, notal sa bakkan, not ko ci mbaax ak ngëm Yàlla, bu mu ko génn. Notal sa bakkan ci mbaax ak ngëm Yàlla. Na nga def boroom jom te bul deñ mukk di ànd ak i teggin. Defal boroom jom te bul deñ di ànd ak i teggin. Yërëmal ma gone yi te wegal ma mag ñi. Yërëmal ma gone yi te wegal ma mag ñi. Te itam na nga xër lool ci sellal. Looy def na sellal, na sell, looy def na sell, looy def na sell. Ma amal sincérité ci lépp looy def. Te nga moytu te ragal ñiy ngistal.
Nag ma ragalal kuy ngistal, mbooleem ñuy ngistal na nga leen ragal xawfa niiraani, ni nga ragale sawara na nga ragale noonu képp kuy ngistal. Te itam waxtu wooy dajeek kuy ngistal na nga mel ni koo xam ne dangay dajeek gaynde ci biir mànding walla ci biir aw xur. Waaw, ku doon dox ba ne gegg ci gaynde ci aw xur na ngay tiite. Nee na boo dajeek kuy ngistal na nga mel noonu. Waaw, ngistal baaxul, ngistal baaxul, dafa opposé wu, ndax da yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na shirkun asgar, riyaau shirkun asgar. Waaw, nee na ngistal bokkaale la bu ndaw, bokkaale la bu ndaw, bokkaale dafa am bu mag ak bu ndaw. Nee na ngistal nag mooy bokkaale bu ndaw, te bokkaale moom bu ndaw ba ak bu mag ba benn baaxu ci, sawara la jëme boroom. Kon nag na nga moytu kuy ngistal, na nga ko ragal ni nga ragale gaynde. Waaw, mu ne bari na ku jëf jëf yaakaar ni jëfam jooju dina ci mucc ëllëg yowmal xiyam, keroog bi Yàlla di fay jaam yi kenn ku ne la mu def, nga yaakaar ni bu keroogee Yàlla da lay fay. Waaye nee na Yàlla boo demee yowmal xiyaam doo fa fekk tus lu dul rëccu, doo fa fekk tus lu dul rëccu. Lu ko waral mooy parce que bi ngay jëf jëf ja danga ko booleeg ngistal. Soo ko booleeg ngistal mooy gis leen ma, Yàlla bàyyi la ak ñooña ña ngi ko doon wan, Yàlla balaa ak ñoom. Soo demee yowmal xiyaam bu ne laa ba nga koy def ka taxumaan, waaw, dangaa bëggoon ñu gis ko, ñooña gis nañu ko, wax nañ ne yaa baax, yaa tabe, jeex na. Waaw, waaye man yoreluma la pay ndax taxumaan. Su ko defee nga rëccu. Waaw, moo tax mu ne sa'yu riyaai wa tarku sa'i siyaani, jëfi ngistal ak bañ a jëfa yem, jëfi ngistal ak bañ a jëf benn la rek, moo mu ngi mel ni defoo dara. Kuy def jëfi ngistal daal mu ngi mel ni defoo dara fa Yàlla, ndax amoo dara ci Yàlla. Mu ni bul foog mukk, laa tax ju mooy bul defe, bul yaakaar, bul njort ne yow yaa ngi ci dara, bul foog ne yaa ngi ci dara. Su fekkente ni yow sama waay, yow lay waxal, yaa saaxi, bu fekkente ni sa bakkan bii mënta def dara te nëbb ko, mënta def dara lu baax nëbb ko, bu fekkee sa bakkan lott na ci def lu baax nëbb ko ba kenn du ko xam, mu ne bu boobaa bul foog ne yaa ngi ci dara, nekkoo ci dara. Waaw, il faut que nga tàggat sa bopp ba nga xam ne di nga mën a def jëf ju rëy te Yàlla tax, nga nëbb ko nag, nga xam ne yàgg ki nga ko defal képp yéen a ko xam. Bu dee ab joxe la, bu dee jaamu Yàlla la itam, nga toog ba xaaju guddi def say nawaafil, kenn du ko yëg lu dul yow ak Yàlla képp, te boo xëyee bañ koo wax. Loolu soo ko mënut, yëgal ni nekkoo ci dara. Waaye fanaanee naafila ba pare toog ca pénc ma naan biig li ma def ci ay rakka, Yàlla génn na ca, pare na ci. Waaw, parce que Yàlla taxul. Il faut que nga tàggat sa bopp, yar sa bopp ci jëf te Yàlla tax, denc ko. Jëf jooju nag moom mooy li lay jariñ yowmal xiyam. Kon foofu la ñuy yem tey ci juróom-ñaari bayit yooyu, ba ëllëg ak jàmm ñu continuer wasiya bi. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla na am njariñ ci ñun ak ñi koy dégg. Yàlla noo ngi lay ñaan nga musal nu ci ngistal ak ndéggtal, te dimbalenu ci sa bopp ba ñu mën a di sellal lépp lu ñuy def ci lu baax, nu mën koy sellal def ko ngir yow rek. Yàlla na Yàlla may kenn dalal jàmm.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
والملك لا شريك لك، ما خاب عبد أملك، أنت له حيث سلك.